Fépp foo xam ne fi moom Macky Sall wóor na ko Sénégalais yi dëddu nañ ko, muy fexe ñooñu fa nekk ñu jàpp leen. Looloo waral mu jël Amadou Kane Diallo, parce que xam na ne bi waa Ndioum ànduñu ak moom, xam nañ ne waa Podor ànduñu ak moom, ñu ne ko ñëpp jàpp dugal ci kaso. Looloo tax mu dem jël Ahmed Fall Braya, xam na ne bi waa Ndar dëddu nañ ko, mu ne ko ñëpp dugg ci kaso bi. Looloo tax mu jël Ousmane Ngom, xam na ne bi waa Ndar it dëddu nañ ko, mu ne ko ñëpp dugal ci kaso bi. Li ciy topp tey bàyyi nañ ko parce que dañoo tiit. Li nga looloo tax tey ñu ngi jël suñu candidat yi Pikine di bundu xataal, ñu ngi jël suñu candidat Dakar di bundu xataal, waa Kaolack ci topp, waa Ziguinchor, waa Sénégal yëpp, fépp foo xam ne fi tey ji PDS am na fa candidat, ñu ngi koy bundu xataal, jéem ko jàpp indi ko fii tëj ko kaso. Li mu ci jublu ñaar la: bañ ñu woteel suñu ay nit, benn bi nit ñi yëngatu yëngal réew mi ba ñu ne léegi dañuy reporter élection.
Ñu des ba tey ci wàllu audit yooyu, maître Ousmane Ngom dina delluwaat ci kanamu enquêteurs yi altine ak jàmm. Amadou Kane Diallo, Ahmed Fall Braya ak ñaar ñoo xam ne dañoo bokkoon ci ñuy liggéey ca COSEC, ñoom moom seen ku guddi ca commissariat la ñu ko fanaane. Ñu wax ci 23 ci weeru juin, maanaam 23 juin, M23 fas yéene ko màggal samedi ji. Ñoom nag ñu indi ay pexe lépp nag ginnaaw ren du ay dóora ki ak lacrymogène. Waxtaan la ñu fas yéene lal ca place de l'Obélisque, naka noonu sargal képp koo xam ne ñëwoon nga ci jàmbar loolu boobu ndax Sénégal doxal yoon. Ñu déglu Alioune Tine mu dellusiwaat ci bés boobule.
Suba teel à partir de 9 heures nit ñi mun nañ ñëw place de l'Indépendance, mais bu fekkee ne avant nga ñëw mun nga jaar maye sa deret place de l'Obélisque, loolu lu baax la. Place de l'Indépendance nag dañ fa def discours boo xam ne rek pour feddali la, pour flamme bi nga xam ne dañ koy tàkk mu gën a tàkk. Bu ñu fa jógee dañ dem place Soweto. Bu ñu demee place Soweto, kii di Mamadou Diop dinañ ko nommer député à titre posthume de façon symbolique, c'est important. Suñu fa jógee nag et ngoon si à partir de 15 heures ña nga place de l'Obélisque. Place de l'Obélisque dinañu poser première pierre pour rendre hommage aux martyrs, pour aussi ériger benn stèle. Première pierre bi foofu place de l'Obélisque lañ koy def. Après nag ci ngoon si rappeurs yeeg musiciens yeeg ñoom ñëpp danañu ñëw et fa la ñuy ne ba 22 heures.
Mu ngoog, mu mel ne El Hadj Assane ci kàddu Alioune Tine yooyu la ñuy tëjee wala bokk jeexalee kaas bu njëkku ci xibaar yi. Xam naa ci kanam tuuti ñaareelu kaas bi dina ñëw.
Incha Allah asu ak yéenekaay yi lay doon, waaye ci sa xibaar gis naa ci ay woote ci kanamu division investigation criminelle, brigade recherche. Yaa Oustaz, buñ la woowoon ñu ne suba ngay wuy ji, looy fanaanoo salaatu fatiha bi wala?
Tey kurus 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 gi. Waaye yooyu yëpp nag dafa am lu ko gën, mooy jub.
Aha, maanaam bañ a def.
Bañ a def bañ lay woo.
Aziz.
Jub la wax dëgg la, ba fokk nga jub pour nit ñi mën laa wóolu jox la dara. Buñ la ko joxee di ko càmbar, nga dem wuy ji ni la noo ko yore woon, defe naa boo jubalee doo tiit.
Muy lu wér. Ñu jàll ci météo gi. Xam ngeen ni nag nawet bi mu ngi fii, ñu ngi xaar boobaak léegi taw yi nuyoogul nii, ñuy ñaan borom bi rek mu def jàmm, nawet bu neex, waaye it bañ a ànd ak benn lorange. Météo gi soxna Dieynaba Seydou Ba.
Waaye El Hadj Assane Gueye, nuyu naa la, nuyu bu baax yi tamit ñu baax ñi nga toogal kon ci plateau Yeewu Leen. Kon nag tey bu ñuy wax wàllu météo tey ji ci àjjuma ji, dañuy jàpp rek ne météo tey bariwul ay changement yu bari. Démb nag moom moo nekkoon bés bi gën a gudd kon ci at mi yépp ci kon hémisphère nord, ndaxte jant bi nekk na ak ñun lu toll nag ci 13 waxtu yu teg 2 simili. Loolu nag moom mooy solstice d'été la woon démb. Nekkoon i tamit fête de la musique. Xam naa ne yow ak ñoom oustaz Mor kon fête ngeen musique boo leen koy sax di ko bañ saa su ne. Kon tey dañu ko gisee kon ci carte du jour ci wàllu météo bi. Jàpp leen ne kon naaj bi nag ba léegi ma ngay gën di fës kon presque ci Sénégal gi yépp. Gën nañu nemmeeku kon ay niir ci ay diwaan yu ci mel ni kon Ndakaaru, waaye tamit ci bët saalum réew mi ci ay diwaan yu ci mel ni Ziguinchor, Kolda ak Kédougou. Foofu sax météo daal di fësal ne ku moyul dana rek daal di am ay taw yu yemamaay, waaye loolu nag ci guddi gi lay doon. Kon ba léegi tàngaay bi di gën di wéy kon ci bët gànnaaru réew mi.
Loolu nag duñu may ñu wax ci yu jëm ci wàllu température yi, parce que wax nañ leen ko, naaj yi kon fis na loolu ci Sénégal gi yëpp, kon nu ñu ko wane kon ci carte bi. Kon raw gàddu gi nag, température yi tey ji ci suba ci diwaanu Podor lay nekk. Gis ngeen ne Podor ci 6 heures du matin 30 degrés la daal di am. Fii ci Ndakaaru nag, minimal bi fii la nekk, Dakar am nañu 24 degrés. Yeneen température diwaan yi am nañu toll nag ci 26 degrés fii ci Saint-Louis, Louga am lu toll nag ci 29 degrés, Diourbel am 27 degrés. Ci bët Saalum réew mi, température yi am nañu 27 degrés kon ci Kédougou, 24 degrés ci Kolda, 25 degrés kon fii ci Ziguinchor. Kon température mu ñu demee nag ba 3 heures ci ngoon day gën a yéeg, ndaxte kon canicule bi di tàngaay gu métti métti gi ci lañ koy gën a nemmeeku ci bët gànnaaru réew mi. Ba léegi kon Podor moo jël raw gàddu gi, am lu toll nag ci 44 degrés. Minimal bi ñu koy am fii ci Ndakaaru am lu toll kon ci 27 degrés. Yeneen température diwaan yi nag, Matam am na lu toll kon ci 43 degrés, Diourbel am 40 degrés, Kaolack 40 degrés, Louga 42 degrés. Ci bët Saloum yi nag ñu daal di nemmeeku ne kon température wàcc na par rapport ak temps yi yëpp, ndaxte am nañ 37 degrés fii ci Ziguinchor, 36 degrés ci Kolda. Kon Kédougou am lu toll itamit ci 36 degrés. Kon lu ñu mën a jàpp mooy tàngaay bi ba léegi mi ngi wéy kon ci bët gànnaaru réew mi. Yéen suñu mbokk nappkat yi, jàppale ne kon géej gi ma ngay wéy kon di yëngu bu baax ci diggante Dakar jàpp Ndar, jaarale ko Lompoul, Fass Boye ak Kayar. Ci jamono ji nag ñi ngi ci géej gu fer. Géej gu fer gi nag tàmbali na ba 4 heures jotee ba teg 13 minutes, dina fees kon bu 10 heures jotee ba teg 38 minutes. Géej gu kon fer danañ ko amaat bu 4 heures jotee ba teg kon 52 minutes. Beneen géej gu fees 10 heures ci guddi lay doon bu jotee ba teg 56 minutes. Lu ñeel kon jant bi dana yeewu ànd ak yeewu leen bu 6 heures jotee ba teg 42 minutes, dana fenk bu 7 heures jotee ci ngoon ba teg 42 minutes. Kon mbokk yi, lañ leen indiloon ci xibaar ci wàllu météo. Gërëm leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen dox dig daje incha Allah altine ci yeneen i xibaar ñeel météo.
Dieynaba Seydou Ba ñu koy gërëm. Asu, tey nag dafa àjjuma wu de sellal bàyyi dangal yi.
Dieynaba, ah, aljuma bi moom matal na ko bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Bismillah asu, yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu doore ko comme saa su ne ni ñu koy defee ak l'Observateur. L'Observateur mi ñëw ci xëtam ak maître Ousmane Ngom. Maître Ousmane Ngom, ginnaaw déglu nañu ko mu fanaan ca loxoy enquêteurs yi, waaye ba tey mu ngi wéyal fippoom. Nee na je défie le pouvoir. Wax na tamit ci li nga xam ne moom moo lal woo googu nga xam ne dañ ko woo ca kanamu enquêteurs ya. Maître Ousmane Ngom tamit àdduna ci li nga xam ne dañu ne da koo am. Ñu wax ci leneen ba tey ci xëtu l'Observateur jëm ci audit yooyu le Macky Sall di lali pexe ngir xool nu mu defanteeg njabootu ku Wàdd gi. Ñu des ba tey ci audit yooyu le jëm ci leneen, muy enquête bi ñu jagleel yor nga xam ne dañ ko yore woon COSEC, Amadou Kane Diallo, Ahmed Fall Braya ak ñooñam. Bu ñu deful ndànk mën nañoo jàpp ne egg nañu Rëbës. Mu mel ne rapportu IGE bi moom moo leen dugal ci guuta. Geneenuk xëtu lu nekk ci xëtu l'Observateur mu di 232 appelu Limaamu Laay. Appel boobu le nag njabootuk Laayeen gi yëkkati nañ ay kaddu jëmale ko ci Macky Sall. Nee nañ ko bu mu noyal ci lenn, na dem ba jeex. Leneen loo xamante ni si démb bëri dem nañ ci ba jeex, muy defante xeer ak deret, bëri woon na lool ca face à face Modou Lo Gris Bordeaux. Ñu jàll ci populaire, oustaz Mor populaire mi nga xam ne ci xëtam ñu ngi fay fekk Seydou Gueye, mu di directeur campagne Benno Bokk Yaakaar. Moom nag li mu gis mooy maître Abdoulaye Wade amul lu jafe-jafe yi politique, waaye jafe-jafe yi xel la am. Mu wax ba tey ci wàllu assise nationale yi, nee na assise nationale yooyu du moom mooy lal ni ñuy doxalee réew mi, waaye li koy lal fii ki jamono daañu ko xam. Mu wax ci leneen Seydou Gueye ba tey directeur de campagne ci Benno Bokk Yaakaar ci xëtu populaire, nee na il faut ñu sauver soldat El Hadj Amadou Sall ndax waxtu yi daf ko soxla. Leneen lu nekk ba tey ci xëtu le populaire mu di maître Ousmane Ngom mi ñu woowluwaat altine ci kanamu tribunal. Fas yéene nañu ko déglu nag ci mbirum commande arme yooyu le ñu ne def koo def. Keneen kuñ ci fas yéene déglu mu di Youssouf Saleh. Ba tey ci wàllu audit yi, ba tey ci xëtu le populaire, sargal gu mujj gu ñu jagleel journaliste Chérif El Walid Sey, mu mel ne démb lañu ko jébbal boromam, ñaan Yàlla suuf sedd ci Kawam. Leneen la ci xëtu Le Soleil, waaye bi yoon ci waxu 23 juin la wax. Samedi bi nag ñuy màggal anniversaire bu njëkk bi amoon ci fipp yooyu le, mu mel ne bi yoon dañ cee fas yéene indi doxalinu gu bees. Ci xëtu Le Soleil ba tey ñu waxtaanee appelu Seydina Limamou Laye. Ñoom nag la ñu gis ne moom mooy priorité mooy ndaw yi, nekkinu askan wi, kaaraange. Loolu la xalif ba daal di jiital ci yéeneem ci askanu Sénégal. Ousmane Ngom ba tey ci garde à vue ak nañu ko jëlee ca Kolda, mu wax ci xëtu Le Soleil ne la mu gis moom weesuwul prise d'otage, maanaam dañ ko teg loxo goo xam ne teguñu ko ci yoon. Oustaz Mor, coono bi jeexagul, ñu jàll ci Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien mi def xëtam Ousmane Ngom. Foofee nag la ñu ci wax ci maître Ousmane Ngom, maanaam daal kaddu gi moom kenn déggatu ko. La mu wax mooy dañu ko kidnappé woon, waaye mu fas yéene delluwaat altine ki jàmm. Ñeneen ñoo xam ne dañ leen a convoqué, fas yéene leen a teg ci garde à vue, mu di Amadou Kane Diallo, Ahmed Fall Braya ak ña nga xam ne ñoom la ñu àndal. Xëtu yéenekaay yu bëri nag gis ne bu ñu deful ndànk tey dinañu jàll ca Rëbës ñu.